Asalaamaaleykum téléspectateur bu internet bu info rewmi.com. Mbokk ñu ngi fii nag kër Serigne Bara, kër Serigne Bara Souhaïbou.
Man la Mbagnick Ngom, responsable communication Hope Foundation bu Mouhamadou Lamine Bara, sëñ Mouhamadou Lamine Bara Souhaïbou Ibnu Serigne Souhaïbou Ibnu Cheikhul Khadim. Hope Foundation, c'est une association à but non lucratif, maanaam dafa nekk association boo xam ne dafay dimbale néew ji doole, néew ji doole ci fànn yu bari, ci fàllu éducation, ci wàllu social ak ci wàllu professionnel. Te sëriñ Mouhamadou Lamine Bara Ibnu sëriñ Souhaïbou Mbacké Ibnu Cheikhul Khadim maanaam taxaw loolu, taxaw temm dimbale bépp sénégalais, bépp doomu aadama bi nga xam ne dafay taxaw pour dimbale boppam, dimbale njabootam, dimbale askanam. Ci wàllu woowu sëriñ bi daanaka fépp ci àdduna bi mi ngi fay taxaw di dimbale ay sénégalais, même ñu dul sénégalais, ci wàllu fànn yu bari. Fànn yooyu mën nañ ci jël wàllu éducation, maanaam lépp luy dem ci wàllu jàngale, ci wàllu éducation, ci wàllu professionnalisme, maanaam am ay jumtuwaay yi nga xam ne dinañ ci mën téye seen bopp, jaamu ci Yàlla, dimbale bépp doomu aadama bi nga xam ne daf leen jege. Maanaam accomplissement social, li ñuy wax accomplissement social de l'individu. Waaw, sëriñ bi ci loolu, ci tànk yooyu la nekk, te loolu daanaka mi ngi koy def, ça fait plus d'une dizaine d'années, plus d'une dizaine d'années bi nga xam ne même au niveau des États-Unis, ça lui a valu un titre bu état de Memphis. Memphis décerné na ko citoyen d'honneur bu la ville de Memphis aux États-Unis d'Amérique. Te maanaam ñëpp xam nañ américains yi, bépp titre bu ñu lay jox dinañ ko saytu ci biir ak ci biti, dinañ ko saytu ay at at balaa ñu lay defee citoyen d'honneur de l'état de Memphis. Te loolu sëñ bi daanaka defal nañ ko ay années ci ginnaaw.
Danoo nekkoon nit ñoo xamante ni nekkuñu si dara. Sëñ Bara jël ñu, ñu jébbalu si moom, teg ñu si taalibe, teg ñu si jub, teg ñu si yar. Dindi li gën a neex si moom nag mooy dañuy wax mbir moo xamante ne mooy danaa fonk ne seen ñaari waajur, tey jaamu Yàlla te nangoo liggéey.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, ndaxte sëñ Bara Souhaïbou fees na suñu bët ba mën noo gis leneen. Kon tey ji yaaraan sécurité bi keneen ku ci manqué tamit doo ci feeñ, ndax def na si ñun loo xam ni kenn ku fa teew ku ne mën ngaa teewal fukki nit. Kon loolu sant nañ ci Yàlla. Bu may wax damay jaar ci li kii waxoon rek, defal nañ loo xam ni mënuñu kaa fay, ndaxte jëlee nañu ci mbon dugal ñu ci mbaax, fas yéene see ànd ak ñun nag, ñu fas yéene kaa topp ba fu mu nu jaarale nu jaar fa, fu mu nu yemloo nu yem fa. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, ndax ni ko kii waxee rek, ñu zaayire leen woon, wax dëgg Yàlla ñu zaayire leen woon, waaye léegi fu nu jaar jox nañu suñu cër, nawloo nañu. Ñu ngi koy sant nag, di ñaan ci barkeb Serigne Touba mi nga xam ne mooy maamam, lim mébét ci liggéeyal Serigne Touba Yàlla nag ko Serigne Touba defal ci barkeb Cheikhul Khadim, te nu ànd ak mbokki taalibe yépp.
Parce que dafay wax ne képp koo xam ne ànd nga ak man te ànd ba ngir Yàlla lalu ko ak sëriñ bi, jarul ñuy sori. Waaw, ànd ak ñaari nit ñu juboo te déggoo moo ma gënal ànd ak téeméer nit ñoo xam ne nii kenn juboowu ci, kenn déggoowu ci. Ok.
Bëggoon nañu xam association bi ginnaaw si wax nañ ko mboolem doo képp koo xam ne nit ku ñuul la. Tey Serigne Bara Souhaïbou mu ngi taxaw ngir dimbali jëm yow ci fondation bi. Ñi nga xam ne tey ñu ngi dégg appel bi tey, woote bi tey, mu mel ni tey à travers inforewmi.com loolu la ngi soog a tàbbi seen nopp ngir mën a dugg ci association bi. Ci yan bunt la ñu war a jaar ci association bi?
Waa, xam nga association bi nag li ko lal mooy maanaam dimbale ak jàppale, ndax du pour boppam, du pour ay taalibeem. Ndax boo xoolee li muy def, defu ko sax ci kër sëñ Souhaïbou bi mu bokk. Boo xoolee daanaka daara yi muy jàppale, yi muy dimbale, ci yeneen wàll lañ bokk. Kon dafa nekk loo xam ne une association nationale la, amul xàjj, amul seen, amul partisan. C'est quelque chose boo xam ne c'est universel.
Léegi li ma lay laaj muy wàllu dépense bi ci waañ bi, dépense bi gis nañu màggalu, bëgg nañ xam dépense màggalu daaw ak ren bi dafa yokk, waaye bu ilaa itam ni nga ko sentir woon daaw rek nga ko sentiraate ren.
At bu jot nag day gën a yokk, ndax taalibe yi fu nekk la ñuy jógee di ci def seen alal. Europe, Asie, fu nekk, Amérique, fu nekk la taalibe yi jóge. Ñii ngi jëndi xar, ñii ngi jënd ay nag, ñii ngi jënd ay ginaar, wàllu fruit, ndox mi sedd yeeg di saf sukar yëpp. Gaa ñi danañ ko lijjanti ba lépp nga xam ne tegu ci yoon, loo xam ne lépp képp koo ñi xam ne danañ la berndeel, booy dem danañ la jox mbuus nga yóbbaale. Waaw, mbuus moo xam ne lépp ciy nekk, fruit yëpp.
Alhamdulilah.
Waaw.
Olof daf ni nit waroo joxe bopp di rocc làmmiñ, te ñun foofu lan tolloog moom. Tey jii bu taaloon taal bu doy nib sébb jaaraloo nañ si, danañ si jaar si barkeb Serigne Touba.
Dama bëgg a wax ne rek maanaam ñun ñi tamit ku xool ci ñun boobu ba léegi bi ñu ànd ak moom, parce que bi ñuy ànd ak moom ñun du ñu ay mag, te tey jii ñu ngi bëgg a dooni mag. Kon am na lu mu jeexital bu mu am ci ñun, boo xam ne jeexital bu rafet la. Xëy na ba ñuy ànd ak moom ñun xamuñu woon lu bari, waaye Yàlla dogal na moom moo ñu tette, dañu jàppale, dañu dimbale ba nga xam ne tey ji teg ñu ci yoonu siraatal mustaqim, ba nga xam ne tey ji li ñu xam mooy liggéey ak jaamu Yàlla, comme ni ko maamam digle woon.